Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waa di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu aussi tous les Sénégalais de la diaspora, di ñëw ci discours le président de la République bi nga xam ne ñëpp ñi ngi ko doon xaar. Wax dëgg Yàlla, ñëpp am déception, am ci gàcce, parce que discours d'urgence xam ne président dafa war a wax ak peuple bi, foogoon nan ni dana wax loo am xam ni vraiment peuple bi dana si njëriñu, wax dëgg Yàlla. Mais tey ku ko xool xam ni président bi changé na, discours d'apaisement la ñu gis ak kanam gu triste, ndax xam na ni peuple bi rek ñoo mën a fajal seen bopp, muy Sénégalais yi. Te tey Sénégalais yi dañ ko faj, moo tax tey dafa changé vraiment. Di sant vraiment suñu député yi nga xam ne ñoo ñu fa taxawal biir Assemblée nationale, di def taxawaayu jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar lañu quoi. Bu leen kenn ŋàññee, parce que ñu ngi ko seqal la, ñu ngi ko seqal ñooy ay bandi, ay voyous lañ ko seqal. Moo tax di rafetlu vraiment suñu taxawaayu député yi. La prochaine fois na ngeen teggi grand mbubu yeeg xaftaan yeeg ndoket yi, ngeen sol ay pantalon ak ay body face à ce régime dictatorial de Macky Sall à l'Assemblée nationale. Bu ko defee peuple bi ñëw jàppale leen, ñu appuyer leen. Bu ko defee yenn projet de loi yi ñu mën leen jàllale, ñu changer Sénégal, libérer le Sénégal. Macky Sall tey vraiment ñëpp la rusoo, très sincèrement, parce que ñi ngi ko doon xaar mu wax ci mbënd bi, nga xam ne sonal na Sénégalais yi, vie bu cher bi, ceeb, dëwlin, suukar, lépp a metti, ciment, suuf, fer, lépp a cher ci Sénégal. Nit ñaa ngi dund dund bu metti sax. Ci loolu la ko doon xaar mu wax ci, mais di ci wax ci affaire Assemblée nationale, affaire gouvernement bu bees bu mun a war a tabb. Vraiment mënoon na ko message ñu partagé ko, Sénégal bi na jot su ko mën déglu déglu ko, mënul déglu teg fale. Mais Macky Sall dafa gàcceel Sénégal yi. Kon donc le combat continue et nous vaincrons ensemble, inchallah, pour un Sénégal meilleur et émergent. Lenn rek moo xaw a diis tamit, muy le comportement de Ahmed Aïdara. Vraiment mooy lu ñuy ñaawlu, parce que loo xam ni daf ko def revue des titres, wax ni Macky Sall dana créer un candidat si biir Yewwi, nekk tey vraiment moom la quoi. Très sincèrement, Ahmed Aïdara cuuj, da ngay xam sa lekk. Très sincèrement, li nga am nii gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Touba, sant ka coalition Yewwi, wax dëgg Yàlla, ak Wàllu ñoo la def li nga nekk tey. Mais Ahmed Aïdara, vraiment xamoo sa bopp quoi. Très sincèrement, da nga surprendre Sénégalais yépp. Wax dëgg Yàlla, da nga tas suñu yaakaar, da nga tas suñu yaakaar, ndax dafa mel na Macky Sall ngay liggéeyal. Waaw, kooku da la koy wax te dee. Kon donc ñi ngi rafetlu encore une fois suñu député yi ñu représenté à l'Assemblée nationale, ndax bu njëkk ñooñu ëppoon fuuf, mais léegi dañu tolloo, dañu tolloo bu baax. Comportement Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias, bu doon bu njëkk ba léegi sat na leen, da leen satatoo, mais léegi mënatuñ ko. Moo tax ñu ngi sant bu baax suñu député yi bu baax a baax a baax. Ka la woon woole na, dootul amati. Di leen jaajëfal, di leen ziar, jërë ngeen jëf, merci.